Sang bi, ziar naa.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Laay laay.
Maa ngi ziar laay laay.
Dundee bés bi?
Matar laay.
Noo dundee bés bi?
Waaye xanaa kontaan rek, bég nañu lool. Nit ñi nañ bàyyi sos waay, bàyyi yàq der. Lan doon wax tas na yàqul, am nañu doom tey, nañ bàyyi li ñuy def waay, jàmm rek a gën.
Defal ñaan.
Lépp dina bàyyi incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Borom xaas ajo yaa ca gaaw lool.
Yaay borom kër gi, loola neex defal.
Yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande ji yaatu na Cheikh Abdoulaye yàgg baaxe fa jaajo yaa ca gaaw lool mu ñaan ko ñoo ngi Abdoulaye Diop borom xaas amul morom fo mën a jëm yóbbu nu gaaw Cheikh Abdoulaye Diop, Yàlla sa barke maa la gëm Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas yàgg baaxe yàgg baax lool. Nee naa ko aslamtu nafsi jox naa la ruugi Cheikh Abdoulaye jox naa la ruugi yow mi ko yelloo. Nee naa ko aslamtu nafsi jox naa la ruugi Cheikh Abdoulaye jox naa la ruugi yow mi ko yelloo. Cheikh Abdoulaye Diop, Cheikh Abdoulaye Yàlla ko baaxe xam-xam bu sell te mu laa biir lu waay jàkk-jàkk ñëw ci moom tawat lu mu rëy rëy Cheikh Abdoulaye xeetali boromam xaas ji nay yaa leen moom rabi yow la ni waate yow la nu gëm ba nee la aslamtu nafsi jox naa.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la ko delloo bu baax a baax.
Kii Cheikh Anta, macha Allah, jàngkat bu mag bi moo doon jàng léegi toj fi, gis ngeen lim fi def tey. Nan nga dundee bés bi?
Waaw, bis bi dinaa ci sawar lool ndax ki nga xam ne moo woote Daaru Salaam la bokk, ñu bokk Daaru Salaam, ñu tuddee maam Cheikh Anta, yaakaar ko du Cheikh Sidi Alxuraan, muy jàmbaar lool. Ñun jàngkat yi boo gisee ñu teewandoo fi ñun ñëpp, lu ñu xewle moo ci mën te dagg itam ñëw def teranga ànd ak gaa yi baax yi ñu dar ko mu ñëw sant la ñu Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Ni ku Yàlla baaxal la, di jàmbaar lool. Terangaam ji moom mu ngi koy bokk ak jàngkati xasida yi. Ñun nag yëg moom boo mu bëggee la, ku la yëg nga yëg ko nga delloo ko ko. Noonu la demee, ni ku baax la, dañoo yëg fonk nu jàpp nu ngir Sëriñ Tuubaa. Jàngkat yi heure bi dañ daan fekk ñu yokk seen i nelaw, waaye nag ki leen yëkkati mooy kan? Ndax Abdoulaye Diop Khass day jàmbaar, bëgg lu baax, lu gaa yi xewle moo ci mën, di jàmbaar lool, moo tax ñu dagg suñu te ñëw. Jaajëf, noonu la demee, noonu la demee.
Moom dañ koy jaajëfal bu baax. Moom nee na Ablaye Diop Khass ku baax la, kenn weranteetu ko, moom nit ku baax la. Suñu ñaan ñiy def 15e jour koor gi, bu ko yëgee, bu ko déggee rek ne am na rek, mooy taal otoom ñëw ba ci jàngee jàng-jàng yi daal di dem te du fa xaar dara. Kon kii moom it nit ku baax la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Dañ naan mbaay bu Ablaye Diop Khass wala?
Waaw, bu la neexee, waaw, loo ci wax rek baax na. Mbaay mu yoro, mbaay mu sëñ Ablaye Diop Khass, waaw.
Waaw, ndax gis nañ sa kii yu bëri da nga ko doon dédicacé. Tey nan nga yëgee tey bés bi?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy moom day suñu waay, xeebuñu benn yoon, safoo artistes yi, bëgguñu di ñu woo, di ñu nemmeeku, ndeysaan, di jëm wërsëgam, di ñu teral. Moo tax bu amee lu mel nii foog ñu fu ñu mën a nekk rek dinañu jéem a teew. Xanaa ñu bañ fee nekk, mais dañuy ñëw teew ci mbiram quoi.
Tey laataa bés bi tey ñu gisoon coow yu bari juddu woon bi sëy bi amee, affaire yi di raam tey ba ñuy ngénte seen taaw, lan ngay wax?
Waaw, xam nga àdduna saa booy wax rek li ngay wax na nga ko xam, ndax coow li bari woon na. Est-ce que dëgg la, est-ce que du dëgg, est-ce que tasul, est-ce que tas na, lu nekk dégg nga ko. Mais nag tey jii yaakaar naa ni leer na nañ. Site yi fi ñëw, télévision yi fi ñëw, nit ñi fi ñëw, doomu aadama dañ xam ne lii du lu ñuy jeex, mais dëgg la, teg nañ seen bët daal maanaam. Voilà.
Macha Allah, ñu gisoon la, ñu gis la sax ba tey ci milieu théâtre, macha Allah, ngay def sa li sa la la war, ndax macha Allah dañ naan mbaay des fois mbaay wax dara sax ñu ne inspiration bi mbaay fu mu ko jëlee. Waaw, gars yi di la bégee, ñu xaw laa gis nag nga raar, lan moo tax?
Waaw, loolu moom ba léegi mi ngi fi, saf xorom gaa ngi fi, création baa ngi fi, idée baa ngi fi, mën gaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ba léegi ñu ngi ci nag, dañoo xaw a am fu ñu làqatu rek daal di tëb pour jéem a nekk ci beneen étape rek, mais ba léegi ñu ngi ci ca la ñu nekkoon. Xëy na dañoo nekk ci yeneen ay yeneen mbir rek la ñu nekk léegi, mais ba léegi ñu ngi ci Milieu théâtre bi quoi, génnuñu si.
Waaw, léegi wax nga ko, nga ne Ablaye kii bu Mbaye bu Yoro, gars yi ne yoon fi Mbaye ak Yoro dañoo am problème ba dootul tourner di ci yenn pièces ami. Waaw, ñuy laajte, ñu dégg tey nga ne xaw ma loolu ngay dëggal, moo tax nga ne Mbaye bu Yoro xaw ma.
Waaw, aussi xam nga Yoro, des fois nga dégg ñu ne àndatuñu, saka ñi nga ànd ba léegi. Saka ndeysaan Yoro day Halpulaar, man olof laa, mais des fois production olof yi dañ ma ciy gis 100 %, mais des fois bu nekkee ci production Halpulaar bi, ndeysaan ah daf ma ciy woo sax, du ñàkk dégguma bu baax, mais daanaka ma Mbaye su ma nekkoon ci ay japonais sax, yow Mbaye di nga ñëw wax ci ñaari kàddu génnaat. Mooy waral des fois gis yenn production Halpulaar yi du ma ci feeñ, loolu moo koy waral quoi, mais ñun ñaar ñooy ànd guddeeg bëccëg quoi, ñoo bokk lépp quoi, franchement.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ah ok, yaa ngi lay jaajëfal bu wér.